Ngi ñëw ci cant bu Serigne Boubacar Diop bi nga xam ne cant bu Serigne Saliou Mbacké la, ñoom ñoo koy defandoo ñoom ñëpp daal. Tey ñu ñëw doon gis Abdou Mbacké, di ko laaj bësam ci cant gi nan la ko gisee, ak tamit tolluwaay yéen seen tolluwaay ci cant bi nan la mën a demee, ndax tey waa Kennel TV ñoo fi ñëw pour seet si leen, pour xool nan ngeen ko gisee ak tamit seen bés ci mbirum cant bi daal. Ñu ngi la ci ziar bu baax, Abdou Mbacké, ñu ngi lay ziar di la delloo sa waat, ñaanal jàmm bu wér a wér. Jaajëf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Bëgg Bamba Ba, ànd ak sunu jëwriñ sëriñ Souare. Ñu ngi leen sant bu baax, di ñaanal waa Ahmad Bamba kenn la, suñu borom seen site bi, suñu borom gën koo jëmale ca kanam, gën a barkeel liggéey bi. Waa bis bi ñu fàttali mooy Rabi Asar Sil Xeeda, di bis bi nga xam ne ci la sëriñ Saliou Mbacke feeñee jamono ci Zahir, muy 14 ci diggu Tabaski. Daayira Tasawudu Subaan ci njiital jëwriñ sëriñ Bokar Diop di ko amal. Mu mel ni ren jii mooy cant gi mooy 22e édition, mu 22 yoon ak ñaar, ñaareel bi yoon. Bis bi nag day bis sant Serigne Touba, di bisu kenn Serigne Touba, ndax kat Serigne Saliou Mbacke ci jëmmam ja, loxoom bu tedd ba moo bindoon Rabi Asara Sil Xeeda, muy 14 ci diggu Tabaski, jox ñu ko te ñoo ko laajoon ci teewaayu jëwriñ ak Serigne Jibi Xulle, ngir bis bi ñëwatee ñu sant la ko ci Yàlla suñu borom. Mu mel ne def nañ ko 10 at yoo xam ne at mu ci nekk sëriñ bi daan na ci yable. Bi nga xamee 2007 sëriñ bi làqu na, ba tey ji tamit cant gi, maanaam loolu Sëriñ Tuubaa ne sama tey ju ne moo mën sama tey ju ne mën na sama démb, moo ci feet ci bis bi. Ku gis bis bi, gis fi ñu ko defee, mu xam ne ñu ngi ko daan defee daara ja fee ci buntu kër Sëriñ Bokar ci poste de santé bi. Waaye dem nañ ba xajatul foofu, ñu indi ko fii nga xam ne mooy Miftahul Xuyóori wal Maraam, di daara ji nga xam ne Tasawudu Subaan ci boppam ñoo ko fàggul seen bopp ngir gën a yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci gox bi. Kon daal bis bi bisu sant la, di ci sant la Sëriñ Saliou Mbacke, di ñaan suñu borom gën a yokk ay leeram, di ñaan tamit xéewal gi nga xam ne moo ci dotti ko yëpp, ñu bokkoo mboolem taalibe yi, bokkoo mboolem jullit yëpp ci barke Cheikh Khadim.
Ndax tamit dama ci daan dégg ne bis bi tamit, maanaam li tax ngeen jëlee ko fële, lu ci ëpp tamit amu leen woon yaatuwaay bu yaatuwaayam noo xam ne ñëpp xaj nañ ca. Te tamit dégg naa tamit lu kawe da ci am, da ngeen cee calculer waale hôpital bi tamit ak ñiy tëdd foofu. Tamit ngeen calculer waale ci tooñ loolu, ñu amu ci ab leeral.
Waaw kay, xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ni saa nafin bi laa darari, moom maam njariñ la ko ànd ak lor. Biñ xoolee ni fan ko daan defee baax na lool, waaye gis nañ ni kat ak poste de santé bi ak tali bi ni mu xatee, buñ ci toppee noonu ak rythme bi nekkoon noonu, mën na fa indi ay gàllankoor, mën na indi ay xat-xat. Ñu xamante liggéey Sëñ Tuubaa moom, yoon wi dafa baaxoo sanc, yoonu murid dafa baaxoo sanc, ndax boo xoolee Tuubaa bi ko sëriñ bi sanc, dara néew fa woon ci zaahir. Buñ xoolee maam dëkk yi nga xam ne njabootam gi sanc na ko, bu ci nekk ban koy sanc day mel ni dara néew fa woon ci zaahir. Barke boobu nag la noonu dabu si ba tax ñu ñëw fii nga xam ne mooy Madina Fall station, nga xam ne fii fi nekk mooy Miftahul Xuyóori wal Maraam. Bu ñu ko doon xool ak fa nekkoon ay kilomètres la, waaye bi ñu fi ñëwee tamit gis nañ ni Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne maam liggéey na moom, maam diñ ci gis ak yokkute. Ñun saa bu ñu bi ñu ñëwee fii gis nañ ni kat ak yokkute rek lañ fi am, ndax buñ doon dem benn mbaa ñuy dem ki fenn tey ñu ngi daw 100, te loolu lépp li ko waral mooy taxaw gi ñu taxaw ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Gis ni Sëñ Tuubaa bi moom mooy taxawu ay ab liggéeyam. Kon bi ñu fi ñëwee gis nañ ni fi ñu nekk nii daara yi ko wër yëpp mën na ne Tasawudu Subaan ñoo ko moomal seen bopp, ndax mbokk taalibe seen bopp kenn ñu ci bari am nañ fi ay dalwaay yoo xam ne seen kër yi bopp la.
Man loolu foofu laa bëgg a dikk sax, ndax tamit damaa gis ne fii ab àll dong la woon. Te it dafa mel ni dama fay gis ay daara yoo xam ne Tasawudu Subaan dafa am lu mu ci participé wala daf fee fekk daara yi.
Waaw, moom day nekk ci ndimbal Sëñ Tuubaa rek, ak maanaam Sëñ Tuubaa da am ak fay, ndax boo xoolee fi ñu nekk nii mooy daara Tasawudu Subaan, fi mu jàkkaarloo mooy daaray sëñ Daaru Asan Njaay, di daaray alxuraan yi nga xam ne sëñ Boubacar Diop moo ko fàggu. Bu ñu ñëwee tamit ci environnement bi nga xam ne moo wër daara ji, mën na ni kër yi ci bari mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy membre Tasawudu Subaan ñoom ñoo ko moom. Te loolu moom day wane ne rek liggéey bi mi ngi jëm ci kanam, li Sëñ Tuubaa tamit mi ngi ñuy doole di won boppam bu baax a baax ci liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Mbacké. Maanaam kii ñu doon interview mooy.